Kon ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi wëlbati ko di woowaat jullit ñi, di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a nu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla mottali ko jàmm ba ñu ñëw fii di ko ubbiwaat ci kanam jullit ñëpp. Nuyoo bi nu lislaam indil muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, dolli ko ca lañ ko daan sant, tey ñaan mu gën noo dimbale ci ak cant. Noo ngi war a tàmbalee tey jii ci fi nu taxawoon. Walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun. Foofu la ñuy tàmbalee tey. A'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun. Ya bani Israila adkuru nicmatiya allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi uufi bi'ahdikum wa iyyaaya farhabuun. Wa aaminuu bimaa anzaltu musaddiqan limaa ma'akum wala takunuu awwala kaafirin bihi wala tashtaruu bi aayaati thamanan qaliilan wa iyyaaya fattaquun. Wala talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum ta'lamuun. Wa aqiimu alsalata wa Aatu zakata warka'uu ma'a arraaki'iin. Ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa ta'qiluun. Wasta'iinuu bissabri wassalaah wa innahaa lakabiiratun illaa alal xaashi'iin. Alladhiina yadhunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raaji'uun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na walladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, wa kaddabu fenloo, yemuñ ci weddi waaye dañoo fenloo. Fenloo mooy ñàkk a jàppe dëgg, bi ayatina sunu laaya yi, sunu kiimtaan yi, ulaika ñoo ñele asxaabu naar, ñoom ñooy waa sawara, hum ñoom xaaliduuna fiiha, ñuy beel sawara lañ. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala waxoon na ne bu leen saa njub gi ñëwalee, te njubam gi mi ngi doon al ayat al matluwa, ay laaya yu ñuy jàng la, muy alquran. Koo xam ne topp na saa njub gi, fa man tabia hudaaya, ko topp saa njub gi alquran Fam joxoñ jëme fa muy wan nit ñi, koo xam ne da ngaa topp foofa, da ngaa topp foofee alxuraan jëmlu, doo am looy ragal boo demee bay faatu ca la nga dëgmal, waaye doo am looy tiisoo ca la nga wan ginnaaw. Bi ñu waxee loolu ba àggal nag, ci la teg ne ñi nga xam ne nag dañoo weddi, yemuñ ci weddi waaye dëggaluñ sunu aayaat yi, ñooña ñooy ñooñ sawara. Kon sawara bu ñu la laajee ñen ñoo fay dugg, mooy ñi nga xam ne déggaluñ sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama daa bokk ci li koy dimbale mooy topp fi ko boroomam jëmloo, te Yàlla mënoo xam mukk fan la la jëmloo lu may da nga topp ay waxam. Ndax waxam ji kat li tax mu wàcce ko mooy jaam ñi xam fan la ñuy jëm. Alquran hudan lil muttaqin, ak njub la ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla mooy ñi topp ndigal Yàlla yi tey bàyyi tere Yàlla yi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran jii day moom day wommate di jëme fa gën a jub, fa gën a jub. Kon koo xam ne toppoo njub googu, li muy tekki mooy kon ci ak lëndëm nga nekk. Li muy tekki mooy amoo yërmande Yàlla, ndax ku Yàlla bëgg a yërëm lim lay dimbalee mooy di la toppaloo ay waxam. Ku Yàlla bëgg a gindi lam lay dimbalee mooy toppaloo la ay waxam. Waaye koo xam ne daa weddi waxam ji, gëmut laayaam yi, kooka sawara mooy doon dëkkuwaayam ëllëg. Moo tax waa sawara di wax naan law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashaabi sair. Nun bu fekkoon ne daanañu dégg wala nu xellu, kon duñ mujj fii nu mujj nii, muy bokk ci ashaabu sair. Laay ji day soññee ci gëm alquran, laay ji day soññee ci dëggal alquran. Ndax gannaaw ña dëggalut alquran, ña gëmut alquran ñooy dem sawara. La nga cay dégg mooy kon ñi gëm alquran te dëggal alquran ñooy ñay dem àjjana. Te loolu feeñ na ci suratu Zuxruf. Borom bi subhanahu wa taala wax na fa: yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanuun. Dane alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin. Yéen sama jaam ñi, lu ngeen di ragal du am, lu ngeen di tiisoo du am. Mel na dañ ne ko sa yeen jaam, mu ne ñi gëmoon samay laaya, alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin. Borom bi subhanahu wa taala dikk di wàqante ak banu Israila. Bu leen fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Madina ga mu dëkkoon, ñam fa dëkkandooloon ay yahud lañ woon, ñoo xam ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom téere. Ñooña la borom bi di wàqanteel, waaye lam leen di fàttali lu mu joxoon seeni maam la. Loolu day tekki ne kon ab sët luñ jox maam ja rek ci taraanga day mel ne moom lañ ko jox. Waaye borom baa ngi leen di fàttali itam ci ne ña leen meññi day am na xéewal yu rëy yoo xam ne defaloon naa leen ko. Loola war naa tax ngeen topp saa ndaw lii muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa bani Israil, e yéen doomi Yaqub. Israil moo Yaqub. Yaqub doom la ci kan? Ah, Isxaaqa. Isxaaqa doom la ci kan? Ibrahim. Baatu Isra day tekki ab jaam ci làkku ibraniya. Baatu il di fa tekki Yàlla, muy Abdullah. Yéen ñi askanu ci kañ daan wooye Israil muy Yaqub, Nga xam ne moo leen meññ. Udkuru, tudd leen, ni'mati allati, saa xéewal yi nga xam ne an'amtu alaykum, daa leen koo xéewale, sama xéewal yi nga xam ne daa leen koo xéewale. Borom bi subhanahu wa taala, loo xam ne luy jariñ ab jaam la rek te jaam bi di ko jariñoo, moo xam yëg na ko moo xam yëgu ko, loola xéewal la goo xam ne ci borom bi la bàyyi ko, ndax alquran nee na wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Loo xam ne ñëw na fi yéen ngeen jot ci di ko xéewloo, ci Yàlla la bàyyi ko. Kon na ngeen di fàttaliku saa xéewal ya nga xam ne daa leen koo xéewale woon, mooy daa koo xéewale woon seeni maam. Nan ngeen koy fàttalikoo? Mooy tënk say cër ci lu neex borom xéewal yi. Borom bi subhanahu wa taala bu la xéewalee, daa bokk ci li nga koy sante mooy nga jëfandikoo xéewalam googu ci loo xam ne lu koy neex lay doon. Te Yàlla li koy neex ci ab jaam mooy jaam ba di ko jaamu, jaam ba di ko jaamu. Loolu daa bokk ci xéewal yi nga xam ne des na ko, daa bokk ci li ñu sante sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen jaamu Yàlla am yu metti yim dëkkee woon, buñ ko masaana laaj day wax ne dama bëgg a doon jaam boo xam ne damay delloo Yàlla njukkal. Afala akunu abdan shakura. Ashukru mooy xéewal gu ñëw nga bëgg koo delloo kala ko joxoon ci lu ko neex, loola mooy delloo njukkal. Loolu moo ko wutaleeg alhamdu. Alhamdu moom ay melo yu nekk ci ki ngay sant yu mat, ay melo yu mat mooy jur alhamdu. Ashukuru moom ihsaan ak rafetal la guñ jëme ci yow, ngay jéem a delloo ka rafetal jëme ci yow njukkal. Kon sama xéewal yi nga xam ne maa leen ko xéewale, dee leen ko tudd. Ni ngeen koy tuddee, dëgg la, di ko waxtaane ca la bokk. Fadkuru ala Allah wala ta'thaw fil ardi mufsidin fadkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Waaye bokk na ca la ngeen koy tudde itam mooy di tënku ci li nga xam ne moo neex borom xéewal yi. Loolu nag Yàlla nga koy wax ñi nga xam ne ñoo dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk sax dëgg-dëgg seeni maam ñoom la ñuy waxanteel ci wax ji. Waaye kuy waxanteeg sët, kuy waxanteeg maam, day mel ne yaa ngi waxanteeg sët ba nga xam ne ca maam la meññee, ca la bàyyi ko. Bokk yi, ñaata xéewal la nu Yàlla sama borom defal yoo xam ne jaadu na ci nun ñu di ko waxtaane, jaadu na ci ñun ñu di ci wan Yàlla subhanahu wa taala njukkal. Xéewalug doon ab jullit te ñu bari doon ay yéefar, xéewalug bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xéewalug alquranul karim, xéewalug di nit doone doonoo mala, doonoo luy dox fi suuf, xéewalug dégg, xéewalug gis, xéewalug ay njaboot, ay alal, ay dëkkuwaay du jeex. Loolu nga xam ne borom bee la ko jox yow jaam bi, daa bokk ci li jaadu nga cay feeñal ak delloo njukkal sa borom Yàlla, mooy taxawe li la Yàlla sa borom sant te mooy jéem koo jaamu. Ñu bëree bëri xéewal yi leen Yàlla defal, bu dee ak dégg la, ña ngi cay diglu leneen lu bokk ak li Yàlla bëgg ko ko diglu. Daanaka mën nañoo yendu ci diglu ay musique. Bët mën nañoo yendu ci fanaane ak yendoo seetaan lu araam. Ay tànk mën nañ caa yendoo di dem foo xam ne fu naqar Yàlla la subhanahu wa taala. Loxo ya waxtu nekk ña ngi cay def loo xam ne lu naqar Yàlla la. Maanaam xéewal yi la Yàlla sa borom joxoon mu nekkoon ay jumtukaay nga waroon koo mën a jëfandikoo ngir mën caa delloo Yàlla njukkal ak jaamu ko ca, yow yaa ngi koy safaane, yaa ngi safaane xéewal yooyee.
Kon delloo Yàlla njukkal, boroomum xel sax da ko war di def. Koo xam ne daa amum xel di xalaat, war nay delloo Yàlla njukkal ci noppam bi dégg gi ci nekk, ci gisam bi xéewal gi ci nekk, ci xolom bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay xéewal la ci xéewali borom bi subhanahu wa taala. Wa awfu, rikk waay na ngeen matal bi ahdi sama kóllëre. Bu ko defee man Yàlla uufi ma matal bi ahdikum laa kóllërante koo xam ne daa matal saa kóllëre. Yàlla bu dee matal kóllëre rek fa moom la dëppee, ndax moom lenn luy tax ak wor di am da dul am ci wetam. Lab jaam di xalaat ba tax muy wor kóllëre, loolu amut ci borom bi subhanahu wa taala. Baraana koo xam ne la ngeen kóllërante ak fàtte mooy tax du ko mën a matal. Yàlla du fàtte, laa yadillu rabbi wala yansa wa ma kaana rabbuka nasiya. Léeg-léeg ak tële lay doon, lum jëloon kóllëre waaye daa dem ba tële ca. Sunu borom Yàlla nag moom, wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi l ard. Na ngeen matal sama kóllëre ci lan? Yéen day téere yi nga xam ne daa ko wàcce ci yéen, daa leen caa wax ne borom bi dana yebal ndaw loo xam ne bu yegsee jaadu na ci yéen ngeen dëggal ko, jaadu na ci yéen ngeen gëm ko, jaadu na ci yéen ngeen taxawu ko, dimbale ko ba ngeen jël kóllëre ge ba àggal. Wa id axada allahu mithaqa nabiyin lama aataynaakum min kitaabi wa xikma. Loolu ci yonante yépp la ko Yàlla sa borom jëloon. Waaye bu dee banu Israila, bokk na ci kóllëre yi Yàlla jël ci ñoom mooy laa taabuduuna illa allah wa id axadna mithaqa bani israila laa taabuduuna illa allah. Loolu kóllëre la goo xam ne borom bi neen damaa ko jël ci banu Israila, mooy duñu bokkaale, rafetal jëme ci seeni wayjur, wa bil walidayni ihsaana, ak ñi nga xam ne seeni jegeñaale lañ, wa dil qurba, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, wal yataama. Kóllëre googu jëloon naa ko ci ñoom. Borom bi bu ngeen demee Maida da ngeen fa fekk itam kóllëre goo xam ne borom bi da koo jëloon ci ñoom, mooy la in aqamtumu salaata wa aataytumu zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wala udxilannakum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Kóllëre yooyu nga xam ne man Yàlla dama ko jëloon ci yéen, waay waay matal leen ko waay. Wa awfu bi ahdi, kóllëre Yàlla da koy laaj de. Wa kaana ahdullahi mas'ula, Yàlla nee na wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Kon matal leen sama kóllëre, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu ngeen jàng ci seeni téere. Bu ko defee man tam ma matal sama kóllëre, te mooy ma fay leen ñaari yoon, ñaari yoon. Ñi nga xam ne dañoo topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yoroon téere laataa yonente Yàlla Muhammad, ñooñu borom bi da leen di fay ñaari yoon. Bu ngeen jàngee wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina ataynahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi inna kunna min qablihi muslimin. Lu ci topp ulaika yu'tawna ajrahum marratayn. Mooy kon bu ngeen matalee saa kóllëre, man tam ma matal sama kóllëre ci yéen. Wa iyaaya, man dongu man Yàlla, farhabuuni, na ngeen ma tëy. Tëy mooy ragal goog biir, ragal goo xam ne ànd ak jàq, da ngay tiit ci sa biir xol. Borom bi ne na man dongu na ngeen ma ëmbal ak tëy. Jiital gim jiital iyaaya mujje farhabuuni, ku xam làkku arab da ngay xam loolu la ñuy wax alxasru. Mooy kon bu leen ëmbal keneen ak tëy. Ab jaam amul sañ-sañ ci am ku muy ëmbal ak tëy, mooy ragaluk biir ku dul boroomam subhanahu wa taala. Borom bi taqwa nee na wa iyaaya fattaquuni, man dong na ngeen ma ko ëmbal. Arrahbatu nee na wa iyaaya farhabuun.
Alxasiyatu nee na falaa taxshawu naas waxshawun. Alxawfu nee na falaa taxaafuhum waxaafuun. Yooyu yëpp ay jaamu yàllay biir la, ay jaamu yàllay biir. Wa aminu, gëm leen, bima anzaltu, li nga xam ne wàcce naa ko man Yàlla. Muy lan? Nee ñu mooy Tawraat. Muy lan? Nee ñu mooy Alquran. Musaddiqa, muy loo xam ne day dëggal, wala mbir mu muy aji dëggal, ndax xaal la. Benn mu nekk xaal ci demir ji nekk ci bima anzaltu ana, wala aid ji nga xam ne dañ ko dagg, mo fekkee na dañoo dagg aid ja, muy bima anzaltuhu fi aidin muttasilin in intasab bi fi'lin wasfin kaman narju yahab, ni ko borom Alfiya waxe. Bu fekkee dañoo dagg hooji bima anzaltuhu, li nga xam ne wàcce naa ko muy Alquran, te loola di dëggal li nga xam ne ànd na ak yéen, te li ànd ak yéen mooy téere bii ñuy wax Tawra. Alquran su ngeen ko jàngee da ngeen di gis ne day dëggal téere bi ngeen yor. Kon nag gëm leen loolu di Alquran. Wala takunu, rikk waaye bu leen nekk awwala kaafirin bi, di kuréel bay njëkk a weddi Alquran. Awwala kaafirin, kaafir naat la ci man'un mu ñu dagg, muy awwala fariqin kaafirin bi, bu leen doon kuréel ba nga xam ne mooy njëkk a weddi Alquran. Wala tasharu, rikk waay bu leen weccee bi ayaati sama laay yi samanan, njëg goo xam ne qalilan gu néew la, te mooy bëgg a jafandu ci ay daraja yu leen Yàlla saa borom jox, ay tolluwaay yoo xam ne am ngeen ko, nit ña di leen xoole ne ay kilifa ngeen, ba tax loola ngeen bëgg koo weccee jëfe sama laay yi. Ndax bu ngeen xëyoon xëy daan ne ah nun kat maanaa ay la yewén, téere bii nu yoroon nga xam ne moo nu defoon ay sang, taxoon nu nekk ay axbaar ak ruhbaan, téere boobu moom Yàlla dogal na folleeku na, am na beneen téere bu ñëw boo xam ne si moom lañ war a jëfe. Wax dëgg Yàlla Muhammad mii lañ war a topp sallallahu alayhi wa sallam, te fekk da ngeen a doonoon ñu ñuy topp, ngeen xëy bàyyi loola lépp rekkeeku ci seen daraja ye, loola moo gënoon. Waaye nag lu jafe la, nit ñi bu amee fuñ la teg, am bët buñ lay xoole, nga xëy xëy rek ne maanaa ah man kat bis naka tey man damaa bëgg ngeen xam ne li ma Yàlla sama borom sant moom la leen sant yéen ñii, li ma Yàlla sant moom la leen sant yéen ñii. Amu ci kenn koo xam ne dama koo mën a jariñ lenn fa àllaaxira, déedéet. Kon bis naka tey damaa bëgg ngeen jaamu ji Yàlla, may itam ma dem jaamu ji Yàlla. Loolu noonu wax ko mbindeefi Yàlla yi yombut. Jékki-jékki rek génn ca mboolem daraja Yàlla joxoon yépp, xëy fas yéene doon benn jaam boo xam ne yooyu yëpp léegi duñ la ko xooleeti, dañ lay jàppe ab jaam ne seen moromam jaam, ngeen bokk dellu ci seen borom Yàlla. Loolu yombut. Moo tax borom bi naan leen bu leen weccee sama aay yi, mooy li ngeen ci xam ba jàng ko ba pare, bu leen ko weccee loo xam ne njëg gu néew a néew la, mooy addina lépp bu ngeen ko ci jëlee woon, daraja yooyu ñu leen di jox yépp amalu leen benn njariñ. Loolu samanan qalilan la. Ku ci dem ba tawat da nga ko xam, ku ci dem ba di waaj a génn addina da nga ko xam, ku ci dugg ci sa biir bàmmeel da nga ko xam. Waaye fii ci addina moom maanaam wax dëgg Yàlla dafa am yoo xam daa neex ci bakkan, dafa neex ci bakkan lool. Te jaami Yàlla yi itam da cee am ñoo xam ne fii maanaa ràññalee leen bañ xam loolu léeg-léeg maanaa du yomb, léeg-léeg du yomb, léeg-léeg du yomb. Waaye nag borom bi day wax ne ulaika yu'tawna ajrahum marratayn, lu ci topp bima sabaru. Loolu daa laaj muñ, dafa laaj muñ, dafa laaj muñ bu baax, muñ yi nga xam ne moom lañ yor ñoom, mu doon ay njëriñ yu ñu la daan jëriñ ak yépp, nga teel wax leen li nga xam ne mooy li wér rek. Loo ci jëlee baax na. Sa borom du la bàyyi, sa borom du la seetaan, déedéet. Ñu bëree bëree bëri li leen di tiitloo léeg-léeg mbirum saytaane lay doon. Ah, boo waxee lii, ah, boo defee lii, fekk dara. Loola boo ko defoon ba àggal itam, sa borom Yàlla xam gum xam ne da ngaa dëggu, xam gum xam ne da ngaa féeteeg moom, mooy ñëw yor la, mooy ñëw yor la. Képp koo xam ne jàng diine Yàlla ji ba xam ko itam, li jaadu ci yow mooy nga leeral ko nit ñi la nga jàng te xam ko. Waaye léeg-léeg saytaane mën na laa man ba boo nee ah man su ma duggee ci buntub leeral nit ñi li nga xam ne mooy dëgg, mbaa duñ téye seen yëf yi, Mbaa nangam ak nangam. Borom bi nee na la wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sama laa yii lim la sant, lim la digal, fam la jëmee, bu ko weccee ak njëg goo xam ne gu néew la, te mooy li ngay jëlee ci doomi aadama yi ci ay njariñi àddina rek. Doomi aadama yi mënuñu laa jariñ dara. Yooyu nga xam ne nga defee dañ la koy jariñi sax, daanaka du yu am solo. Waaw, du yu am solo. Yooyu nga defee dañ la koy jariñ sax du yu am solo dëgg-dëgg. Li am solo dëgg-dëgg mooy ngeen ànd di ay jaami Yàlla, ànd ragal Yàlla, ànd wóolu Yàlla, ànd yaakaar Yàlla, ànd ngeen jaamu seen borom, ngeen nekk ci dëgg, ngeen di kenn du rayal sa ginnaaw, rayal sa borom ak ginnaaw, déedéet. Da ngeen di waxante dëgg rek, ngeen di waxante dëgg rek. Nit ñi nañ ñu bëree bëri bëgguñu yu mel noonu. Ñu bëri ci nit ñi maanaam dañuy bëgg ay xeeti mbumbaay yi, ay bu ñëwoon ci yow sax pour nga leen di jéem a delloo ci Yàlla sax daanaka duñ ci sawar. Ñu ne jëlal kenn rek mu toog fi yow, nga ne ko mbaa sëñ bi loo liggéey, mbaa yaa ngi cay jubal, da ngay commerce, ah mbaa nangam. Boo duggee ci buntu boobu rek, bu ñëwaatee nga waxaat ko, bu ñëwaatee nga waxaat ko, boo liggéey boobu du fa jaaraat. Parce que ñu bëree bëree bëri tappale dong ci lañ bëgg di dund. Boo leen dee delloo ci Yàlla ak di leen wax dëgg, li ci gën a bëri dañ lay daw. Boo fa nekkee nag di wax ak ñoom yoo xam ne fii maanaam moom kay kii rek moom xam na lépp baax na, lépp dana ku la wax lépp dana baax na. Ku jaamul Yàlla nga ne lépp baax na. Lépp nu muy baaxee te jaamul Yàlla, lépp nu muy baaxee te moom mii nekkul ci li ko Yàlla saa borom sant, li koy musal nga koy wax. Moom nga ñàkk ko nga am ko, ñoo bokk, ñoo war a bokk benn atte ci yow. Nit ñi am leen da laa amal benn njëriñ. Man su ma toogoon fii tey yéen ñëpp ngeen wër ma, na Sénégal ñëpp wër ma, kenn ko ne di wax Xaadim Njaay, Xaadim Njaay, bu dee jotee lu sama yoon ci yéen. Innahum la yughnu anka min Allahi shay'an. Buñ ma dugalee ci biir bàmmeel ñëppay dem, ñëppay dem ban wan ginnaaw. Roba nag moom mën naa nekk romb boo xam ne xamul nu mu tëddee sax, waaye mën naa nekk ab romb nit ñu bëri, wal yaasu billahi taala sax maa ngi wax loolu di jëm, waaye naa ko jëm ci kenn rek muy ku bëri booloo. Waaye fii ne coow la lu mu bëri bëri ak xumb lu mu xum xum, kenn ku ne wax ñe 5 minutes laa wax ñëpp dem, ñëpp dem bàyyi la fa ak Yàlla. Léegi nag Yàlla war a lijjanti dossier yi nga nee woon fii ci àddina, lan nga doon wax nit ñi, ndax dëgg la woon wala du dëgg. Dégg nga, loolu mooy li wér. Doomi aadama yi boo leen ñàkkee ñoom ñëpp te am Yàlla, du la wàññi dara. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Dégg nga, wala yadurruka mooy du la wàññi dara, du la lor. Ida ardayta mawlaaka, boo gërëm loo sa borom Yàlla, lan moo la dul wàññi? Suxtu man lahu asayta, maanaam am sànj la wax de, am sànj, sànjum ko la maanaam ko la mooy nga xam ne su yoonam newut ci yow du la wàññi dara. Fa laysa yughnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka faid an dha li dha. Waaw kay, du la jëriñ tous la la jëriñ, maanaam ngërëmul mbindeef Yàlla yëpp tous la la jëriñut su fekkee ne gërëm loo Yàlla. Wala yughnika wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta fa laysa yughnika, du la jëriñ dara. Dégg nga, ridal xalqi maanaam mbindeef yëpp maanaam gërëm la, du la jëriñ dara. Ida lam turdi mawlaaka, bu fekkee gërëm loo Yàlla, nga ne ko nu may dema nal bàyyi lii, génnal ci maanaam naan nit ñi dañ may gërëm te wuti la wëre léeg-léeg faid an dhalida. Loolu xam nga Alxuraan lay wax de. Alxuraan moo ne yow Muhammad yaag saxaaba yi bu ngeen gërëmoon ñii nga xam ne demuñu Tabuk, fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Loolu Tabuk la ko waxoon. Ay nit ñoo xam ne ñoo demutoon Tabuk, yonent Yàlla Muhammad borom mi naa ko boo demee danañ la waatal naan la maanaam lii moo tee ñu dem pour nga gërëm leen, yaxlifuuna lakum li tardaw anhum, waaye fa in tardaw anhum, yéen saxaaba yëpp bu ngeen àndoon gërëm leen ñoom ñii, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Gërëm na maag te fekk yow defaloo Yàlla dara, du la jëriñ dara. Waa ji daf maa mere, na ma mere, loolu sama yoon man. Bu lekk jotee ma lekk, bu naan jotee ma naan, bu tëdd amul kenn koo xam dafa yor ak fiil goo xam ne fii daa taq ci yow, bu guddi jotee mu téye ko naan ndegam kii woon ba xam da nga nelawam déet. Gis nga mbindeef Yàlla yi kuñ gàllankoor yaa ko teg sa bopp, maa ngi la ko xamal ci mbindeef Yàlla yi buñ la gàllankoor ci li neex Yàlla. Yow del xëy di wut ngërëmul sa borom Yàlla, boo ko xasee xam nekk ci, jàpp nañ laak bàyyi nañ laak, loolu soo yónneeku ci. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaaya, man dong fattaqoon na ngeen ma ragal. Est-ce que man dong na ngeen ma ëmbal taqwa? Loolu wax na ko ca suratu naxli, mooy wa iyaaya fattaquun. Wala talbisu, bu leen jaxase alxaqa ak dëgg bil baatili, di ko jaxase ko neen. Waxtu daa jot. Ok, fattaquun moog wa iyaaya farhabuun Ñoo bokk nuñ leen waxee, mooy dañoo jiital almaamul ci aamil ji, te loola li muy jëriñ mooy alxasru, ndax taqwa borom bee ko moom, alxasiyatu borom bee ko moom, attaatu nag moom yonante bi am na ci wàll. Moo tax ngeen seetlu laaya joo xam ne jenn laaya la Yàlla boole ci ñett yi ma la wax yépp. Benn bi la jëme ci Yàlla akub yonanteem, mu ne wa man yuti illaha wa rasulahu, waaye ba mu ne wa yaxsha llaha waxut wa rasulahu, ndax xasiyatu Yàlla ko moom. Wa yattaqihi yi ci topp itam ci borom bi la ko jëme. Kon alxasiyatu borom bee ko moom, attaqwa borom bee ko moom. Loolu moo tax mu ne wa iyaaya man dong fattaquuni, na ngeen ma ragal, na ngeen doxale sama digg ak yéen wiqaaya, te mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi, ndax loolu mooy tax ngeen mucc ci samay duma, mooy tax ngeen mucc ci sama mbugal. Borom bi teg ci ne wala talbisu rik, waaye bu leen jaxase alxaqa dëgg bil baatili akuk neen. Jaxase dëgg ak neen nag borom bi da koy tere, ndax dëgg soo ko jaxasee akuk neen, ki bëgg a xam dëgg naka fan la koy xamee? Boo jëlee dëgg nga bëgg koo jaxasee akuk neen, ki nga xam ne dëgg dong dong moo ko itteel, kañ la koy xam? Te borom bi kat alxuraanam ji daa bokk ci ay jubluwaayam mooy teqantal bañ xàmmee liy dëgg, teqantal bañ xàmmee luy ay neen. Yonante yi itam leen indi woon ci jamono mooy teqantal nit ñi lan mooy dëgg ak lan mooy neen. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jaxase ñaari, mooy dëgg nga di ko jaxase ko neen, nga xam ne foo waxee dëgg bañ ne rek ah alhamdulilah, nga daal di indi neen ca pegg ba, ba nga xam ne waa ji xàmmeewut du mën a xam lan mooy dëgg, du xàmmee lan mooy neen. Loola moom borom bi da koy tere. Tere nañ ko ñëpp, rawatina boroom xam-xam. Boroom xam-xam jaaduwul ci moom muy jaxase diggante dëgg ak neen. Banu Israila dañ daan def lu mel noonu. Da nga daan gis kenn ci ñoom xam ne bu leeralee ne Muhammad mi alayhi salaatu wasalaam mooy ki Yàlla doon wax, su boobaa da koy jural mu xam ne dëgg la, téere bi de am na ku muy junj waaye du moom mii. Nga xam ne bu ne téere bi am na ko Yàlla wax ne dana ko yónni ci mu yónni ci mujjug dëgg, ci mujjug jamono, loolu dëgg, loolu dëgg. Ah, waaye bu ne waaye du kii nag, nee na ngoog ak nee na ngoog. Kon ña ngay jaxase diggante dëgg ak neen. Ngeen yokku ca wa taktumul xàq, di nëbbu dëgg, wa antum ta mbir moom yéen taalamuuna xam ngeen bu baax lay ak dëgg. Nëbbu dëgg nag yu bëree koy waral. Ragal dana ko waral, ragal dana waral nga nëbb loo xam ne dëgg la. Te borom bi day lépp loo xam ne da koo wàccee jaam ñi war cee jariñu nga nëbbu ko, yow Yàlla rëbb na la, rëbbkat yëpp itam rëbb nañ la. Inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyannaahu linnaas fil kitab ulaika yal'anhum allahu wa yal'anhum allaa'inuun. Lépp loo xam ne borom bi da koo wax ci alquran mu leer nañ, boo dee wax ak nit ñi bu leen ko nëbb, wax leen ko, ndax boo leen ko nëbbee kat yaa leen lor, boo leen ko nëbbee yaa leen lor. Kon yow mi nga xam ne Yàlla jox na la xam-xam, lii nga xam ne mooy alquran di ak dëgg, booy wax ak jaami Yàlla yi wax leen ko, ndax yow amoo ci lu may jot li rek. Lii la Yàlla wax rek kay yomb na, lii la Yàlla wax kay yomb na. Bu ci wut daraja juñ la ci jox, bu ci wut aw tur, bu ci wut itam benn tolluwaay, yow daal sàkku ci tiyaaba, ta sàkku ci tiyaaba, ndax Yàlla ku ko jot rek dana la fay.
Moo tax yonent yëpp maasa woon nañ ci genn kàddu, mooy laa asalukum alayhi min ajr wa ma asalukum alayhi min ajr. Lii nuy xëy di ci sonn guddeeg bëccëg di woote mu metti lool, wallaay soxla wuñ ci ak pay. Pay gi Yàllaa ko yor, in ajre illa ala rabbil alamin. Kon lii ay tere la yoo xam ne Yàlla da koy tere, te ñim koy tere itam mooy ñi am xam-xam, mooy di jaxase dëgg akuk neen. Na gis koo xam day wax loo xam dëgg la lool, waaye da cay dugalaale loo xam ne neen la. Su ko defee ñu bëree bëri foofu la ñuy réere, ndax dañ naan kii day ku dëggu la, ndax dëgg rek lay wax, waaye day dugalaale ci biir dëgg yi ay neen. Ndax lépp loo xam ne du dëgg rek ak neen la. Fa maada ba'dal haqqi illa dalal. Te ñooñu wax dëgg Yàlla dañuy réeralaat, ndax wet ga ñuy waxee dëgg bu fekkee foofa nga leen jàppe, ñoom tam fa ñuy waxee ak neen fa lañ lay jàppe, ba nga xam doo mën a xàmmee lan mooy dëgg ak lan mooy ak neen. Ndax dëgg dafa weqat, su dee da ngaa dëkkal doomi aadama yi ci seen nopp yi ak dëgg, bu yàggee day mujj ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne ay toppkat yi bànneex lañ, dañ lay mujj foñ, dañ lay mujj wan ginnaaw, dañuy mujj wan la ginnaaw. Ndax bakkanu doomu aadama ni ko Yàlla bindee, bu fekkee ne féregut te mooy yim bëgg yépp, te muy yoo xam ne amu ci lu ko ciy jëriñ, bakkan di bëgg yépp lu ko ci jëriñ ñëw ci daanaka. Yooyu nag bu fekkee ne maanaa da ngaa bëgg di leen ko bàyyiloo, day mel ne kuy jox doomu aadama garab. Garab neexut, ndox mi mën naa la ko jox mu sedd ko yi nga naan ko, doo am benn jafe-jafe. Waaye bu doon ne saa boo ñëwee maanaam li may jàmb di la ko jox xettar la nga naan, bu subaa nga ñëwaat ma jox la nga naan, ah defe naa ñetteelu fan ba du ma la gis. Te dëgg noonu la mel. Dëgg li feeg miin a goo ko day rëy fi yow, day metti fi yow. Boo gisee baraana ku jékki-jékki rek ñu wax dëgg goo xam ne fi musu ko dégg, mu metti ci moom, mu far bañ sax ki ko wax. Day mel ne docteur bi nga ñëw rek mu daal lay jox ay garab yoo xam ne neexul ci sa bakkan, waaye da ngay góorgóorlu di ko jëfandikoo ndànk-ndànk, di ko jëfandikoo ndànk ba mujj da nga koy mujj miin. Da ngay dem ba yàgg sax dootoo mën a jëfandikoo lu dul la nga xam ne moo baax ci yow. Te doomu aadama li baax ci moom rek mooy ak dëgg. Kon Yàlla lii muy tere fii lu mat a bàyyi xel la. Bul tamal nit ñi di leen wax dëgg, di leen tamal di leen wax dëgg ba yàgg nga cay boole di ca kooj ak neen. Ndax su boobaa da nga sànq ñu bëree bëree bëri, ndax ña la doon jàpp ci dëgg kat boo jaxasee dëgg ak neen duutuñu xamante ban lañ ci jàpp. Te loolu baraana ku mu dal, Yàlla bu mu dal nu nii di wax sax mën nañ caa bokk, wala yaasu billahi taala. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla sa borom binde day bañ wéet, daa bañ wéet. Doomu aadama ni ko Yàlla binde daa bëgg waxtu wu nekk rek ñu koy bàyyi xel. Loolu Yàlla ko binde bakkanu doomu aadama. Féeteeg sa borom Yàlla nag loola da caa néewut, ndax Yàlla rek ngay wut ak payam, Yàlla doo ngay séentu ak payam, moom rek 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 ngay xaar. Su ko defee Yàlla dana la nattu ab diir boo xam ne ngir lii ngay woote ndax dëgg la wala du dëgg, dana la ci nattu bu baax a baax. Ay nit di la boot di, ay nit di la bañ, ay nit di la xeex, nga ñëw joxe ab jataay daanaka kenn du la fa xoromal, kenn du la fa xoromal, kenn du la fa xoromal. Te fekk sax man naa am yaa ngi ci dëgg, waaye nag sa dëgg googu la Yàlla sa borom bëgg la cee nattu ba xam yow ñeme nga ci wéetaay, ndax ñeme nga ci féete sa borom wala déet. Am na ñu bari ñoo xam ne buñ tàmbalee dund loo xam ne ak dëgg la guñ jëlee ci Alxuraan wala sunna, nit ñi tàmbalee na foñ, dañu jekk-jekk rek génn ca, waaw delluwaat ca mbooloo ma. Waaw, waaye léegi boo delluwaatee ci mbooloo mi léegi lu ñu lay jëriñ ñoom? Wetli ko leen ak wetli ko Yàlla lu ci gën a neex? Wetli ko Yàlla ci gën a neex. Ki la Yàlla féete ak lim lay jëriñ, lim lay lor fegal ci ay lor, ndax ñoom mën nañ ko, mënuñu ko, mënuñu ko, doomu aadama mënuñu ko. Mu tekki ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli, wa Aatu zakata, te ngeen di jooxe li ñuy wax azaka. Julli Yàlla waxut julli leen, dane ngeen taxawal ko. Julli moom kat yomb na waaye jafe na. Yomb na mooy su fekkee ne yow julli gi ngay julli mooy sëgg, siggi, sujoot, siggi ci sujoot, asalaamaaleykum. Waaye fa muy jafee mooy su fekkee ne lam laaj lépp ci teewlu sa màggug sa borom Yàlla, lam laaj ci xam Alxuraan ñi ngay jàng, lam laaj Ci yëg ne yaa ngi taxaw ci kanam Yàlla, loola dafa laaj nga tàggatu ci, dafa laaj nga not ci sa bakkan ba nga xam ne julli mooy dàq ci yow addina ak li ci biir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li gënoon a neex ci addinaam mooy julli. Moo tax daa Bilaal naan ko arihna biha ya Bilaal, arihna biha, maanaam noppalenu ci julli. Ñoom moom ci julli la daan noppaloo. Nit ñu baax ñëpp itam bu ngeen leen seetloo, li gën a neex ci ñoom ci seen addina mooy julli. Nit ñu baax ñëpp laa wax, bàyyiwuma kenn. Li gën a neex ci ñoom mooy julli, ndax foofu la ñuy am audience seen digganteeg seen borom Yàlla, audience boo xam ne si maanaa bu officiel la, xaas, dégg nga, nga xam ne la ñuy yëg foofu ci bànneex day wotti addina ak li ci biir. Moo tax nga daan gis ca salafu saalih ñoo xam ne buñ nekkaan ci julli da ngay defee ne xanaa ñii dañoo yëgatul lu xew ci kaw suuf si. Suñ masaan a kàbbar rek ba màggu Yàlla gi teew ci seen xol bi, ñu jàng alxuraan, seen xol bi di teewlu alxuraan, seen xel mi di ko tadabbur, loola day tax sax saa bu ñu sëlmalee day mel ne rek génn nañ ci lu neex loo xam ne si ca lañ newoon. Loola nag ak tàggatoo la laaj. Gis nga ca salafu saalih ñu daan wax naan man day julli tàggatu naa ci 20 at door a yëg bànneex bi, 20 at yu mat sëkk yoo xam ne si maa ngi góorgóorlu di jéem xool nan laay def ba saa yu ma kàbbaree sama xel nekk ci saa borom Yàlla ba keroog may sëlmal. Loolu yombut, loolu yombut. Koo ci xam ne natt na ko ci boppam rek dana ko xam, ku ko natt ci sa bopp rek dana ko xam. Moo tax Yàlla waxut julli leen, dana taxawal leen julli, wa aqimu salaata, te ngeen di joxe azaka, mooy seen digganteeg seen borom na rafet, seen digganteeg seeni moroom na rafet. La leen Yàlla baaxee ci alal, la ca war a génn ci wàllu azaka dee leen ko joxe. Wa aatu zakata, ñañ ko war a jox nag leeral na ko ci sooratu Maada at tawba, innama sadaqaatu liman lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha, balaa jano jeexe. Juróom-ñett ñooñu lañ war a jox asaka. Asaka kenn du ci leble, kenn du ci fayee ko, doo ci leble, doo ci fayee ko, da nga ko jox ngir Yàlla rek. Waaw, doo ci wut aw tagg, yilifoo ki nga koy jox itam nag, da nga koy jox ngir jëmi Yàlla subhanahu wa taala rek. Warka'u, na ngeen julli yéen, ma raakiina, ànd ak jullikat yi. Waaye waxut julli, dane rukoo leen, ndax rukoo day ab ponk ci biir julli gu am solo. Mooy na ngeen di julli la bëgg a wax, waaye mu jaare ko ci rukoo, na ngeen rukoo ànd ak way rukoo yi. Kon waxut julli leen, dana ngeen ànd ak ñay julli la wax. Laay ji ñi nga xam ne dañuy wane ne julli mbooloo daa doon lu war, bokk na ci seeni tegtal mooy laay ji warka'u ma'a raaki'in. Julli sa kër yomb na lool sëñ bi, julli sa néeg yomb na lool. Saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ masaana dégg ak noddu, ñoom ñépp du ma ci bàyyi kenn, kenn du des ca kër ga ku dul xanaa am naafiq boo xam ne dañoo xam xel ne kii am naafiq la, illa munafiqun maalumun nifaq. Da nga daan gis koo xam ne fii dañuy jàpp ay përëgam nii, muy diri ay tànkam, ñu indi ko ba ci jàkka ji, ñu dugal ko ci sàppis ngir dégg gi muy dégg kàddu Yàlla muy woote, du ñeme jullee këram. Tey jii na nga gis koo xam ne jàkka ji mi ngi nii, mi ngi nii dend ak këram laa wax, muy dégg ñuy noddal suba, tusbaar, takkusaan, timis, teewut moom ci këram lay jullee, biir këram lay jullee. Mbooloo ma la ca Yàlla dëxëñ, nga man faa jële 20 tiyaaba ak juróom-ñaar, saytaan dana la man ba benn tiyaaba la lay jox ci sa julli gi nga jullee sa biir kër. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man araada an yalqa Allaha gadan yawma alqiyamati musliman falyuxaafiz ala haulaai salawaati xaysu yunaada wala xiina yunaada bihinna. Koo xam ne da ngaa bëgg booy dajeeg Yàlla ëllëg dib jullit, na nga sàmmonteeg julli juróom yii buñ ko dee julli ca mbooloo ma. Ñu bëree bëri jafe-jafe julli ca biir mbooloo ma dañ ko am. Bu fekkee ne mënuñoo ñàkk a julli ca mbooloo ma itam, daanaka dañuy bàyyi ba mbooloo ma julli ba noppi ñu soog ñëw. Te yonent Yàlla Muhammad nee na laa yazaalu qawmun yataaxaruuna xatta yuaxirahumullah. Nit dana tàmmu di des ginnaaw, dana tàmmu di des ginnaaw ba far Yàlla sama borom boole ko ci ñuy des ginnaaw, wala yaasu billahi taala. Da nga daan gis ca salafu saalih koo xam ne si 40 at yu mat sëkk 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 yoo xam ne mësta rate kàbbaru armal, mosu koo rate, 40 at yu mat sëkk laa wax. Tey ñun ñaata la ñuy ñaata kàbbaru armal la ñuy rate?
Ñaata julli la ñuy fay yoo xam ne dañuy julli, dañuy bàyyi ba julli ñu soog a ñëw? Te moo ne ñun jullee ñu fi indi kat, mooy ndax jaamu Yàlla li ci gën a rëy mooy jaam, mooy julli, moo nu fi indi fii ci kaw suuf si. Ku ci jàmbaare wu nag sëriñ bi, maanaa leneen loo jàmbaare du dara. Say ba nga am quatrième dan, dégg nga, loolu xeex da ab xeex la, dégg nga, quatrième dan am ko, deuxième dan am ko, ñu ngi lay xaar ci julli gi, loo ciy def yow? Loolu lañ lay, loolu moo taxoon Yàlla bind la kat. Ay dan yi taxutoon ñu bind la, mooy jaamu Yàlla taxoon ñu bind la. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Te jaamu Yàlla yooyu ci gën a rëy mooy lan? Julli. Yaa bunay aqimi salaa, aqimi salaa. Luqmaan dénk na ko doom ja, aqimi salaa, na ngay taxawal julli. Waxu ko salli de, dane ko aqimi salaa. Moo tax moo ko julli di julli moom la ñuy njëkk a seet ëllëg yawmal qiyaam. Mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo ngi ko doon def, liñ ci njëkk a seet ëllëg yawmal qiyaam mooy sunu julli. Su baaxee leneen la ñuy soog a lijjanti ba xam ñu soog a ñëw ci koor yeeg ngatt nga eeg, waaye fekk na julli ba baax ba àggal. Julli baaxul luy baax, dara du baax, dara du baax. Saxaaba yi Yàlla nee na taraahum rukaan sujjada. Saa yoo leen gisee ñaari melokaan yi nga leen di gisee, ay sujootkat lañ, ay rukookat lañ. Taraahum rukaan sujjada. Ok, dem na ba seen mandarga yi mi ngi feeñ ci seen xar kanam yi, siimaahum fii wujuhim, lu fu mu jugee min athari sujudi. Rax ab julli kat dëgg xar kanam gi day leer nañ. Ñami leer fa ñoom nag mooy ña xeetoog moom, ña nga xam ne ay jullikat lañ ne moom, rawatina ñi nga xam ne romb nañ sax julli juróomi, waaye ña ngi cay góorgóorlu sax di ci boole ay julli guddi. Ñooñu ñëpp ëllëg yawmal qiyaam borom bi bu wootee ab sujoot, ñoom dañuy ñëw sujoot, mu yomb ci ñoom lool, ndax yàgg nañ ko def ba seeni cër tàggatu ca. Waaye ña nga xam ne daawuñ ko def, yawma yukshafu an saaqo wa yud'awna ila sujudi, ñoom fala yastati'un, duñ ko man. Yonent Yàlla Muhammad nee na dañuy bëgg a rukkoo, seen ginnaaw gi mel ne aw yet, mel ne aw yet, ak gannaaw nag bu mel ne aw yet doo mën a rukkoo. Kon julli ka waxoon yonent Yàlla Muhammad ne ko man day dama bëgg ànd ak yow àjjana, da ko daan defal muy jàpp. Xam nga salaat amoon na ñu ko daan defal muy jàpp, ak ñoo xam ne léeg-léeg bu daan dem ca ay soxlaam ñoom ñoo daan yor ay yëfam. Am ci genn gone goo xam ne ndeysaan daa ñëw di ko defal ba yàgg, yonent Yàlla Muhammad ci ak mën a jàngaleem ak mbaaxam daa ne ko laajal loo soxla laaj ko. Mu ne ko uridu murafaqataka fil janna, àjjana laa bëgg a ànd yow, ñu ànd fa maag yow. Mu ne ko ah, kon day a'inni ala kasrati sujudi, kon bari nag ma li may dimbalee mooy na say sujud bari, loolu nga may dimbalee soo bëggee ñu ànd foofa. Da ko doon liggéeyal de, di ko defal muy jàpp ak yëpp, waaye bam ne ko damaa bëgg a ànd yow àjjana, lu mu ko wax dane kon da nga may dimbale ci mën a jaamu Yàlla, a'inni ala kasrati sujud, ala kasrati sujud. Gis nga salaatu mi mën a jàngale, ni mën a jàngale mooy bari ay sujud. Wasjudu waqtarib, loo gën a sujootal Yàlla di gën a jege Yàlla. Fi nga gën a jege Yàlla mooy booy sujoot. Ndax li gën a jekk ci jaam mooy sujoot. Sujoot leen dong ko féete kaw mooy xanaa ñu gas nga dugg ci biir, ndax lépp def nga ko, mooy sa kanam gi nga gënoon a fonk wàcce nga ko ci suuf, sa loxo yi teg nga ko fi suuf, sa bëti woom yi teg nga ko fi suuf, boole ak nag di tudd Yàlla naan subhaana rabbil aala, wane ne yow yaa ngi ci suuf waaye yaa ngi tudd ka nga xam ne moo féete kaw, subhaana rabbil aala. Ndax julli amut kenn ku ci am ngant, ku ko mënta def fekk da ngaa taxaw temm, da nga koy def fekk yaa ngi taxaw wéeru. Soo mënul taxaw temm, mënoo taxaw wéeru, kon toogal nga ne jonn wala nga toog wéeru. Soo ko mënul nga tëdd ci sa wetu ndijoor gii di julli, soo ko mënul nga tëdd sa wetu càmmoñ gii di julli, soo ko mënul nga jaaxaan di julli, soo ko mënul na ngay julleem xel. Xanaa am xel ma nga ko julle. Su fekkoon ne Yàlla la ñuy liggéeyal, waxuma nit de, Yàlla, bu fekkoon ne Yàlla la ñuy liggéeyal, Yàlla mi nu bind, bu julli jotee dañuy bàyyi liggéey ba dem julli ci. Alxuraan laa leen wax. Jihaad fi sabilillah du liggéeyal Yàlla, ah, jàkkaarloog noonu Yàlla yi fas yéene jàmmaarloo ak ñoom ngir lislaam, loolu liggéeyal Yàlla la. Waaye ba julli jotee yonent Yàlla Muhammad Yàlla dane ko wa ida kunta fihim fa aqamta lahumu salaa faltaqum taifatun minhum ma'ak walyaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum waltati taifatun uxra lam yusallu falyusallu ma'ak walyaxudu.
Xidrahum wa aslihatahum. Ñu daal di jàngale julli gu ñuy tudde julli ragal, julli ragal. Imaam mi ngi ànd ak 100, ñu xaaj ko ci digg bi, 50 dem taxaw ca kanam noonu ya armé wo, yeneen 50 nekk ci ginnaaw imaam, mu jiite leen benn rakka, ñu dem fay benn rakka ba leen dese. Lépp imaam ngi taxaw. Ñee nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak noonu ñëw ci ginnaaw imaam, mu jiite leen benn rakka bi des. Ñee nga xam ne ñoom noppi nañ dem jàkkaarloo ak noonu ya. Te jamono jooju ñu ngi ci jihaad fi sabilillah, waaye Yàlla mayewut foofu ñuy bañ a julli. Fa in xiftum, su ngeen ragalee ak lu ragal ga métti métti, fari jaalan, kon da ngeen tànku, ngeen di dox di julli wala ngeen war di julli. Julli googu sax dana may ngay wax dooral fekk yaa ngi julli, fekk yaa ngi julli. May nañ fa wax, mën ngaa bañ a jublu xibla sax, waaye julli gi moom mënul ñàkk, mënul ñàkk. Lu tax? Yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko. Yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mujj a dénkaane ci aw làmmiñam mooy as-salaa as-salaa wa ma malakat aymanukum. Loolu la mujj wax ci làmmiñam. Bi mu nekkee ci sukuraat si, mi ngi naan as-salaa as-salaa, julli julli. Booba ndeysaan jekki na ba yàgg mu dindi rido bi, xool saxaaba yi ñu def sappe su jub xocc, mu muuñ. Ñoom ci biir julli gi lañ dañoo demee bay waaj a kaabar, seen ko seen ko seen muuñam googu noonu tax daanaka xaw nañoo jaxasoo, daanaka seen julli gi xaw naa yàqu. Mu gis ndeysaan ñu kii ko jàpp ci përëg yi ba indi ko. Booba Abubakar xaw naa tàmbali. Ñu ñëwee mu ne ko na kii na wéyal julli gi. Abubakar de xalaatuma ci kaw suuf di jiite Ibnu Abdullahi, xam Muhammad Ibnu Abdullahi, xalaatuma ko ci kaw suuf si. Waaye booba gis nga dem na ba mënut dara, waaye teewul ñi ngi jàpp ci përëg yi ngir mu ñëw julli si, julli si. Wa aqimu salaa wa aatu zaka warka'u ma'a raakiin. Da nga fi waxambaane woo xam ne mi ngi toll ci digg dooleem, julli juróom moom daa mel ne maanaam aw yat a ko koy defloo, aw yat. Lekk moom du ci maslaa moom, saa bu lekk jotee mu ñëw, ah bu reer jotee mu ñëw. Léegi sax mu ne da ngeen reer ba noppi, waaye da ngeen julli ba noppi doo dégg ko wax. Kon da ngeen reer ba noppi, ah dégg si noonu ngeen ma xaar ba ngeen dégg ko koy wax ci julli. Dëgg julli gi man ngeen ma néggandiku sëriñ bi, déedéet déedéet. Lekk rek ak nelaw, lekk gi ku la koy jox ku dul sa borom, naan gi ku la koy jox ku dul sa borom, nelaw yi kan moo la koy jàpp na la ku dul sa borom. Nit day am jom sëriñ bi, nit day am jom, nit day am jom ci digganteem ak Yàlla, nit day am jom. Yow boo jugee ci julli gi dem reer yi, boo fa jugee dem añi, ah ñu bëree bëri ci waxambaane yi fi mu toll nii tembe dem ca terrain ba maanaam football ba ñàkk tooy xëpp ñëw, moom lañ gën a man ci ñëw dugg ci biir jàkk ji di julli. Ah loolu ban njëriñ la am, loolu ban njëriñ la am, loolu ban njëriñ la am, loolu ban njëriñ. Nit day mën a jaamu Yàlla nit, parce que loolu moo tax ñu bind la. Dégg nga, warka'u ma'a raaki'iin. Borom Yàlla ne atamuruna naasa, moo ndax yéen da ngeen di digal nit ñi bil birri ak topp Yàlla, da ngeen di digal nit ñi ak topp Yàlla ak mbaax, ba noppi watang saw na ngeen di fàtte anfusakum seen bopp. Ngeen fàtte mooy ngeen bàyyi seen bopp, maanaam yéen garab yi ngeen di bindal nit ñi naan garab gi gu baax la ci nangam, bu ngeen noppee yéen du ngeen naan garab yooyu, du ngeen ko naan. Loolu Yàlla waxut ne digle lu baax da koo tere, waaye fi Yàlla yi ŋàññe doomu aadama mooy muy digle lu baax ba noppi moom du ko taxawee. Te Yàlla ni bind doomu aadama yi nii, képp koo xam da nga leen di digal lu baax ak lu loola baax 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 ba noppi yow boo noppee da ngay bàyyi sa bopp, fàtte sa bopp, mel ne bokkoo ci. Li ci gën a bëri nit ñi duñ la fekk si ci loolu. Ñi gën a bëri ci ñi nga xam ne Yàlla da leen dimbale ñuy jeexital ci seeni wax, di jeexital ci seeni jëf, la ñuy wax bu ñu noppee dañ koy def. Amoon na ca ku ba ca bawoon amoon na koo xam ne ndeysaan bu masaan def ab xutba, allahu akbar, boo duggee ci biir dëkk bi day jeexital ci ñëpp. Benn bis benn jaam ñëw ne ko man damaa bëgg nga xutba ci maanaam goreel jaam, maa ngi waaj a dee sëriñ bi, goreel jaam ni mu amee yiw, loolu laa bëgg nga def ci xutba. Mu ne ko baaxam, dégg naa ko. Ñu am weer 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 weer, moom mu nekk ci leneen di xutba ci leneen. Benn bis daal la ñëw, benn bis la ñëw ci kaw minbar bi la taxaw xutba ci goreel jaam ni mu amee solo. Bis boobu 100,000 jaam lañ goreel, jaam boobu ci la bokk. Mu ci la soog a ñëw ne ko waaw sëriñ bi, keroog baa la ko waxee léegi sëñ bi, xaaral maa fàtte mu ne ko fàttewuma la woon, waaye damaa amutoon njëgug jaam te bëgguma sant nit ñi lu ma defut. Booba léegi maa ngi dajale xaalis.
Ngir bëgg maanaam damaa njëkk a def lan, damaa njëkk a dem goreel jaam ba pare door a taxaw ci minbar bi ne leen goreel jaam. Loolu laa ko man maa ko njëkk a def. Mooy kon li may santaane daa ko dama caa bëgg a jiitu ñëpp. Waaye su fekkee ne yow loo wax ba àggal, dégg nga ma, maanaa def leneen. Wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu, loolu la Shuayb waxoon. Man bëgguma leen di wax naan leen fii baaxul ba noppi wala di ko jaar ci suuf dem fa. Wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Doomu aadama nag doy dina lool lool lool. Nekkul ne saa yoo xamee ne bala ngaa sañ a digle rek da ngay def ba àggal. Ah kay, maanaam man ngaa gàttal lu ci yenn te du tee nga santaane ko, waaye ŋaañ dañ lay ŋaaññi ca wet googa. Muy wet googa nga xam ne yaa ngi ciy digle doomi aadama yi ba noppi wëlbatiku di ca ruusaanu yow di def leneen. Lii la leen Yàlla yi ŋàññee, mooy digle lu baax. Laay ju raglu la nag, wax dëgg Yàlla, képp ku Yàlla na too wax rek, wax dëgg Yàlla raglu na lool. Ndax nit ñi man am na ñoo xam ne da nga leen di digal lu baax, ñu gën la caa farlu. Am na ñoo xam ne benn bis nga doon wax ba tudd xiyaamu layli ba boobaag léegi bàyyiwuñ ko, boobaag léegi bàyyiwuñ ko. Te yow mi ko digaloon defu googu booba léegi defu ko. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam, yonent Yàlla Muhammad nee na dañuy gis koo xam ne mi ngi biir sawara, maanaam mbaq gi toj, mbaq gi dafa toj, mu nekk biir sawara. Ay gaay naan ko: "Ah waaw, xanaa kii du diw, yow yaa nu daan digal lu baax di?" Mu ne: "Ah kay, dama leen ko daan digal, waaye su ma noppee dama ko def." Te loolu ab xadis bu wér la. Kon dangereux bu rëy rëy la ngay wax nit ñi naan leen def leen lii ba noppi wëlbatiku ba noppi def la ca des. Loolu dafa doy waar daal. Yombut nag, yombut nit ki mucc ba nga xam ne ñaar yëpp mooy day def li muy santaane ba noppi di ko digle. Ñaar yi moom mooy war a am, mooy bala ngaa jéem a faj keneen da ngay njëkk a faju ba noppi, da ngay faju ba àggal. Garab yi nga naan daa baax, da nga koy jëfandikoo ba noppi, dégg nga? Soo ko jëfandikoo ba àggal, su boobaa nag mën nga koo jox nit ñi. Ay garab goo xam doo ko laal yow ba noppi di wax ak mbaaxaayam, dëgg la de, mbaaxaaya gi moom dëgg la, waaye nag ndegam daa baax, jaar woon na ci yow nga di ko jëfandikoo. Beneen ba ca topp mooy tam gën caa doy war mooy yéen a ngi jàng ci téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc yéen ci ne Muhammad mooy mujjug yonent, ba noppi ngeen lang. Wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi? Xanaa bu dul dara itam nga yow xel rek moo nanguwut ngay sant nit ñi lu baax ba noppi di ko di def safaan, loolu xel nangu ko. Ndax mu ñu nit ñi dañuy muy jaaxle, dañuy muy jaaxle. Moo tax ñi ëpp ci ñi nga xam ne si dañuy digal nit ñi safaan, dañuy digal nit ñi lu baax ba noppi def safaan, dañ koy jéem a layal. Te lu ñuy layal dafay newut, lu ñuy layal moo fi newut. Yow kay da ngay mën a def lu baax, mënoo ko, nga xam ne yaa ngi ci aw toor wu rëy a rëy, waaye bu ko jéem a layal, bu ko jéem a layal kat. Nit ñi itam léeg-léeg ñoo lay jéem a layal naan waaw xam nga maanaam moom bu ngeen gisee sax moom yenn yi du ko def moom daa nit ñi ci boppam ñoom kenn gën leen doy waar ñoom itam. Yu bëree bëri ñoo ci dugal doomu aadama yi. Ñuy lay lu ñuy lay nañ la layal, buñ la layalee taxul nga mucc de. Antum haulaai jaadaltum anhum fil xayaati dunya, mu des benn laaj: fa man yujaadilu llaha anhu yawma alqiyamati amma yakunu alayhi wakila. Waaw, nit ñi mën nañ laa layal, waaye buñ la layalee itam ndax lay woow dana la jàllale ci kanam Yàlla, na fekk lay way dëgg. Buñ ne bu ngeen gisee muy santaane julli mbooloo, waaye moom du faral di julli si mbooloo, loolu nag li ko def mooy moom daa amu jagle. Gan jagle la ak kan moo ko jagleel? Dama ne kan moo ko jagleel laa wax. Xam nga itam daa amuk jagle itam, wax dëgg Yàlla loolu daa war am nas, dafa war am texte spécial bu ñëw ci alxuraan bu ne kii li comme lu mel ne yonent Yàlla Muhammad jënd jigéen ñëw may ko boppam te duñ dem ca jàkka ja, loolu am na texte. Wamraata mumina in wahabat nafsaha linnabi in arada nabiyu, loolu xaalisatan laka min dunil muminin, yow laa ko jagleel, keneen kenn bugg ci. Loolu am na solo bu ñu jàng ci alxuraan. Dégg nga, ñeenti soxna moom lañ ko jagleel, lu ko ëpp bu mën a denc juróom-ñeent moom lañ ko jagleel. Moo tax saxaaba yi am ca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt.
Alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.
Saqafi bu mu duggee ci lislaam indaale 10 soxna, yonent Yàlla ma dane ko amsik arba'an wa faariq baaqiyahunna, jëlal ñeent ñi ci des nga bàyyi la ñu dem. Kon ci diine Yàlla ji ci boppam naam lañ koy jagleel doomu aadama dafa war a am nas xaas bu ñëw ci alxuraan wala mu am nas xaas bu ñëw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na ci dundu yonent Yàlla Muhammad. Ñenn ci ay saxaaba ku jël Xudayfa bi ñuy dajale alxuraan dañ ne woon kenn ku ne li ngay indi tam bokk ci alxuraan ñaari seede ngay am, ñaari seede. Moom far Yàlla dogal moom ba mu ñëwee indi laqad jaakum moom cundum kot, waaye far Yàlla dogal ndekete moom yent Yàlla Muhammad mosoon naa wax ne moom benn seedeem day taxaw taxawaayu ñaari seede. Dafa am benn bi sallallahu alayhi wasallam jënd aw fas, waa ja ko jaayoon fas wa yent bi fay na ko baagal, waa ji ne ko fayoo ma, fayoo ma, fayoo ma. Ñu dem kaw dikk suuf mu ne ko fayoo ma laa wax. Xudayfa tombeek ne ko fay na la, fay na la. Sallallahu alayhi wasallam ne ko yow kan moo la wax ne la fay naa, yow fekki woo ko de, bi ma jaayante gi fekki woo ko. Mu ne ko gis nga man maa ngi lay dëggal ci lu gën a rëyu fas, Yàlla ma yónni ji ngay wax naan Jibril nee na te man gisuma kuy Jibril, te saa yoo ne ma Jibril nee na ma jël ko, loolu moo gën a rëy fuuf aw fas, dama ne fay nga ko laa wax. Mu jeex tak. Yonent bi Yàlla ne ko yow sa benn seede day taxaw taxawaayu ñaari seede, moo tax laqad jaakum ji bu fekkoon bu jarutoon ci moom du ngeen ci jot de. Waaw, keroog ba mu ñëwee indi ko moom dong benn seedeem boobee moo taxaw taxawaayu ñaari seede, loolu xaas la ci moom kese. Am na yenn nat, waaye lu ci nekk rek day am nas, lu ci nekk day am nas boo xam ne qur'aani lay doon wala nas boo xam ne ci sunna lay jaar. Borom bi nee na wasta'iinu, na ngeen dimbinikoo bi sabri, muñ. Muñ nuñ ciy dimbinikoo baraana lu tar lu metti loo xam ne muñ moo la cay génne. Muñ nag ñetti xeeti muñ am na. Muñ ci topp Yàlla gi, bi nga kàbbaree ba ni ngay sëlmale, muñ gi ngay muñ lépp lu safaanoo ak julli gi ba keroog julli gi du jeex, loolu mooy asabru ala taa. Muñ gi ngay muñ ci loo xam ne daa naqari Yàlla, ndaw sii mi ngi lay topp guddeeg bëccëg, waaye yow yaa ngi daw loo man ngir bañ koo jege ci genn wet, loolu mooy asabru anil masiya. Te loolu bakkan yëpp mënuñu ko. Am na bakkan yoo xam ne bu leen bànneex juboo rek wala mu jublu leen rek ngir ñu mën caa muñ ba mucc du yomb. Portable bii nga yor nii mu am yu bari yu ci nekk yu baaxut, naka ngay muñee ba doo dugg ci yu baaxut yooyu? Waxandew tubaab yi ñuy wax maanaa internet, yu baax yu bëree nga ca, waaye yu bon yu bëree nga ca, yu bon yu bëri nga yor ko nii, muñ ba doo dugg ci yu bon yi. Su doon ne sax daa am luñ koy wooyee TikTok te man xawma ko, dama ko dégg. Dégg nga léeg-léeg ak nit ma dajeeg nit ma naa ma yaa ngi ci TikTok, ñu ngi sant baax ci TikTok, loolu man loolu fu ma xam, fu ma ko xamee man, ah xanaa na am ñu ko fi dugal, xam naa ne lool la, xam naa daa am ñu ko fi dugal. Waaw, loola bu fekkee ne lu ñu jàllale lu baax la dara newu ci, bu dee lu ñu jàllale lu baax la, waaye TikTok ni mu bindoo mooy maanaa da nga dul yem ci lan, ah déedéet, kon mu neex di yi la ne la yu baax yu mën a ñëwee leen noonu la yeneen mën a ñëwee. Ndax nag muñ da ngay muñ ba yu baax yi dong nga ciy tànn di ko xool, loolu moo jafe, foofu la jafe-jafe bi nekk. Loolu mooy asabru anil masiya. Te loolu dafa am solo, mooy yow nga yëg ne li Yàlla da koy tere tax nga lànk ne doo ci dugg. Dégg nga, xam ne lii Yàlla da koy tere tax nga tii sa bakkan, loolu mooy asabru anil masiya. Beneen asabru mooy asabru alal maqdur, mooy musiba mu dal ci sa kaw. Moo tax maam Yusuf bañ ko dugalee ca kàmb ga, mooy ca bënn googee, muñ ga muñoon ak bi ko jigéen ji ne ko hayta laka, ñaari muñ yooyu bokkuñu. Am na ci muñ gu ëpp doole, gan muñ moo ëpp doole? Ah waaw, moo gën a rëy, ndax booba bakkanam la téye.
Bu dee gële nag moom mënu ci dara, faaw dañ koy dugal. Ay ponkal téel di dugal ci ak kàmb, loo ci man? Nga ci xëy tawat, xëy tawat tawat loo ci man? Faaw nga muñ di, faaw nga muñ. Boo ko tëgg loo xam ne mënoon nga caa dem, waaye da nga tiis su bopp. Moo tax waxambaane woo xam ne jigéen dalaa woo ci boppam, nga ne ko inni axaafullah, nga bokk ci ñi ñi keral ëllëg yowmal qiyaam ci ron arash. Ndax foofu muñ la anil maasiya. Na ngeen dimbali ko muñ. Léeg-léeg dëgg gi ngay dund te mu jóge ci alquran wala mu jóge ci njàngale mi Yàlla Muhammad, ngir nga mën caa sax dafa laaj muñ. Yaa bunayya aqimi salaa wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabak wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Muñ. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy soog a tàmbali ab wooteem taroon na metti lool lool, waaye lu mu daan wax léeg-léeg mu romb maanaam mbokki Ali Yaasir, mbokki Yaasir mel ne Sumaya dañ ko rey, Ammar dañ ko rey. Lu mu leen wax? Sabran la ña, sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Loolu lañ daan wax, muñ leen rek, yéen seenub daal mooy àjjana, muñ leen, sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Muñ mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom Yàlla tudd na ko ci Alxuraan lu bëree bëree bëri. Nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Wasbiru inna Allaha maa sabirin. Yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati. Ah, lu mu doon? Munzalin, munzalin, tigil xaar xaar xaar, lu mu doon? Am xaakee amu ci. Musawwamin wa ma ja'ala Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bihi. Moo nekk Ali Imran, reela Imran, reewa lan faal, loolu la ma ngi daan wax. Illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bi. Boo demee lan faal mu ne illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum. Mi ngo wa ma nasru illa min indillahi rob inna Allaha azizun hakim. Wa ma nasru illa min indillahi al azizil hakim. Mi ngo borom bi nee na wali yumaxisa allahu alladina amanu wa déedéet, am xasibtum an tadxulul janna walamma ya'lami allahu alladina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin. Muñ kadi innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira wal malaikatu yadxuluna alayhim min kulli baab salaamun alaykum bima sabartum. As-saabirina, gis nga as-saabirina ca Ali Imran ak bari ay sabru. Ali Imran googu ngeen gis noonu lu bari ay ba maan lu jëm ci wàllu sabru dafa bari lool. Ngeen bu ngeen noppee ngeen di ko xool, di ko bàyyi xel. Muñ maanaam mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne genn jaamu Yàlla gënu koo dajale. Dafa dajale jaamu Yàlla yu bëree bëri ci biiram. Ni nga xamee ne wala asri moo ubbi saar wi, mboolem ajzaa'u zaman yëpp da leen a dugal. Ad-duha, al fajr, al layli yëpp dugg nañ ci al ASR. Waaye baat ba ca mujj itam muy watawaaso bi sabri, sabri itam mboolem xeeti xisaal yu baax yëpp dugg na ci biir. Moo tax lépp lu waay bëgg bëgg caa am ndam faaw nga muñ. Yéen ñi di sàkku xam-xam itam li ëpp ci yéen mu ñàkk muñ gu metti mooy tax du ngeen am xam-xam. Te ñu jàng ab bind ñu tëralal la ko nii, nga war a nag toog fi barab di ko muraajaa, di ko muraajaa, ngay dégg fee ñuy football wax sa yoon nekku ci, ngay muraajaa nga dégg fee gay coow coow yu metti, sama yoon nekku ci, ngay muraajaa nga dégg fee ñoo xam ne ña nga fa toog di mu wóor la ne fii am na lu dëppoo sa bakkan bi, waaye nga lànk rek nekk ca nekk ca nekk ca ba mu yëg ne dugg na, ba xam-xam bi dugg, nga soog a ñëw toog, nga soog a ñëw toog. Ñu bëri ci ñi sàkku xam-xam tey ji boo gisee seen xam-xam dañ am tuuti lañ ci am, ndax xam-xam itam da nga koy jox sa lépp mu soog la jox tuuti, tuuti la lay jox te fekk jox ko sa lépp. Waaye ñu ëpp ci yéen ñii di sàkku xam-xam, man damay xam xel ne man de xam naa ne ak li may ñàkk ñàkk farlu bàyyi sàkku xam-xam, maa leen gënoon a farlu moom. Loolu wóor na mu wóorul Yàlla moom, wóor na mu wóorul Yàlla.
Am koo xam ne day ñëw indi bindi boobu démb, boobu démb, maanaam tari ko tari bu leer dong du ko man. Ah, wala man nga di ko wax loo muy nattable 24 heures laa wax, nga toog fa di 24 heures nga jàng ko. Bu ngeen demoon gànnaar xam gànnaar nga fa gis ku jol benn bind. Qaala muhammadun huwa Ibnu maliki ahmadul rabbillah xayra maliki. Da koy juróom bind da koy yor fee dem ca kii ba lay dem yor ak kurus di ko tosat. Léeg-léeg mu jàng ko lu ba 100 yoon sëriñ bi, 100 yoon maa léeg-léeg su mu ëpp ko. Moo tax ay matnu xalil daanaka daa mel ne fatiha ci ñoom dañ koy mokkal comme ni ñuy mokkale fatiha lañ koy mokkale ñoom, parce que dañoo jàngantu, dañuy jàng, dañuy jàng. Ñi nga xam ne booy lekk da doo lekkat, da ngay dank dank yu wóor a wóor ba nga xam ne ñëpp xam ne ña ngay lekk. Nit lu muy def da cay farlu. Ak way boo ko amut ci mbir ma te mooy muñ rek, mën a muñ rek, muñ rek, muñ. Doomu aadama yi dégg ah kii dama nga ca place, mi ngi ci place léegi di liggéey. Léeg-léeg ngis ko mu sol macha allahu taala yor portable bu kii, waaye man damay jàng xam-xam, man sama yoon néew ci loolu. Gis nga yi lay fab bi ngir génn la ci li nga nekk dafa bari. Moo tax ñu bëree bëri xam-xam lim laaj ci ak muñ duñ ko nekk. Moo tax bala ñoo am xam-xam rek daal di bàyyi. Buñ bàyyee nag ñu xëy nekk xëy jàkka ja nekk seen wet, ñu ne yéen a fa war a def bayaan te seen xam-xam soriwul. Su ko defee nañuy taqalaatu rek. Ah, wala ñu ne yéen a nekk imam te amuñu xam-xam, nu ñuy def? Nu ñuy def? Xam-xam dañ koy jàng sëriñ bi. Xam-xam dama ne lu ñuy jàng la te doo ko dakkal, waxtu wu nekk da ngaa war di jàng, waxtu wu nekk da ngaa war di jàng, dégg nga? Waaye di ngeen di jànge nii, ni ngeen di jànge nii day wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla xeeb naa ko lool. Waaw, xeeb naa ko lool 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 lool. Nit ki war naa góorgóorlu ci njàng ba nga xam ne boo gisee rek xam ne kii dëgg-dëgg kii ñëpp ko xam sax, ñi nga xam ne kii ab jàngkat la. Waaye yow xamuñu da ngay jàng, xamuñu da ngay xëy xamu sa mbir nu mu doon. Xam nga dafa liiru, dama liiroo daal, yow liiroo. Waaw, parce que fu lu ne yaa nga ca, te am na yeneen yoo xam ne defu yow indiwu la ci daara ji, te yooyu ci nga gën a farlu yow. Yooyu la indiwul ci daara ji nga gën a farlu mooy ay dem teere xeet yu mel noonu. Jiite ji nga ko jox. Yéen ñii yéen a tax may wax, baraa na lu may wax loo xam ne fii dong yi moo tax may wax. Te xam naa ne fi jamono toll itam léegi xam-xam daanaka sàkkooti ko man fi ne Yàlla xam ne sàkku xam-xam léegi ni mu tumurankee. Waxambaane yu toll ci digg doole war a dem sàkku ci xam-xam sëriñ bi, kenn mun leen wut loo xam-xam. Fu mu jamono fi mujj, fan lay mujj? Fan lay mujj? Fan lay mujj? Mooy du ngeen wax lu nit ñi xam fan la tego, te dañ ngeen a war a diglu ji ëllëg. Da ngeen a war a nekk ay aimma ci ay manaabir, taxaw wax lu nit ñi lu leer naññi. Da jàngu leen, ngeen jàngut fu muy mujj. Li ngeen di jàng mën ngeen ko mokkal, ah, mën ngeen koo mokkal, mën ngeen a mokkal li ngeen di jàng. Bépp bind boo mokkaloon ba ngay doon ndaw, li ci gën a bëri doog fàtte. Araani ya ansa maa taallamtu fil kibar walastu bi naasin maa taallamtu fi sixar. Léeg-léeg mu ngeen dégg ma jekk-jekk tarifi aw bayit ba ma koy mokkal booba 20 at ëpp na ko, ëpp na 20 at. Dañu cee gawoon ngir nga mokkal ko. Qur'anu ula yusufin wa suxrufi jaa amantum bi hasfil alifi wa bura alihatu mustafima bihi wa barik ba. Loolu baa koy mokkal kenn Ibnu Abbas laa ko mokkal woon. Benn maat bu ne woon ca gànnaar ñu ma ca daan gax ne far force ñoo koy mokkal. Waaye xool tey lan la jëriñ tey. Góor-góorlu leen dem wuti xam-xam. Yéen la xeetu yaakaar de. Xeetu sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam lañ ko tabax. Baat bi ci njëkk a ñëw ci alxuraan lu mu doon? Iqra, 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 jàngal. Waaye ñu bari ci ñoom boo leen taxawul rek duñ jàng. Loolu li ma yóbbu foofu mooy baatu muñ. Na ngeen dimbali ko muñ ak julli. Baraana loo xam ne tey dalaa jafe, mën ngaa dimbali koo julli ngir mën koo am. Baraana lu la jafe nga mën a dimbali koo julli ngir lan? Man koo am. Ma jox leen misaal moo xam ne si baal ngeen baal ma baalati ma ci sama bopp laa koy joxe. Dama doon jàngal ab dong bu ñuy wax Serigne Ndiaye. Ñu mujj ci daara ji ne duñ ko xam. Serigne Ndiaye xam nga ko. Serigne Ndiaye daa ko doon waxal bindu subaam. Moo tàmbalee fii wastainu bi sabri wa salaa, fii la tàmbalee woon ak ngoon la woon boobu ma di ko waxal bindu subaam. Booba maa ngi am jafe-jafe dépense suba.
Ma daal di bind ab lettre jox ko Seexuna Ñang, ne ko demal nga joxal ma ko sëñ Muudu Ñang, ma nga ca gaar bu ndaw, na ma lebal 15 000 ndax dépense bu amaguma. Mu génn dem, ma jekki-jekki daal di xool, ma nga naan ko wastainu, mu naan wastainu bi sabri wa salaa. Ma jékki-jékki man li may wax est-ce que seetlu naa ko? Ma daal ne fa tegg Sëriñ Njaay bàyyi ko fa dem jàpp ji. Yàlla mi amul ku ma xam nii la tëddee. Waxuma ko itam ngir ne dañoo nangu saak ñaan, dee yéen ñëpp lañ nangu seenu ñaan, Yàlla daa jege rek laa bëgg a wax. Dégg nga loolu doo nga tax may wax, waaye yéen ñëpp ma bu ngeen ko ñaanee sax mu may leen, parce que moo ko wax ud'uuni la wax, astajib lakum. Ma dem jàpp ñëw fa ma doon jullee sax fàttaliku naa ko, ca ruq ba laa doon jullee, ruq ba nag yéen du ngeen ko xam. Mu julli ba ca sujjóot ba, ma daan ne Yàlla yow yaa wax ne nañ dimini koo julli, maa ngi nii di dimini koo julli, dépasse laa amagut. Bi ma noppee ñëw continuer sëriñ, billahi alladi la ilaha gayruhu, matu 10 minutes am ko dugg ci daara ji koo xam ne fi ab enveloppe la ma ñëw jox ma ko, ma fekk ca 10,000 te man 15 000 laa soxla woon. Ma woo sëñ Muudu ne ko am na ku ma yónni, bu ñëwee bu ko jox, daa moo doon leb waaye boo jox. Mu ne man xëyuma tey, xëyuma noonu la ma wax, xëyuma tey, billahi xëyuma tey. Boobu ay woote moo amoon, ay woote. Waaw, mu ne ma xëyuma, man damaa xëyu safar. Ma ne ko ndekete lii moo gën a wóor, wastainu bi sabri wa salaa. Sëriñ bi Yàllaa ngi fuu, Yàlla dafa soriwut, maanaam du yéen ñëpp la jege, yéen ñëpp la jege, yéen a bëgg wala yaasu billahi mu sori leen rek, waaye Yàlla ku jege la. Moo ko wax de, wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Man de ku ñaan Yàlla ñu may la, man loolu jaaxaluma man. Ak Yàlla ko ñaan mu may la, man loolu moo ko wax de. Kilifa ko toll Yàlla ne ñaan li ma may leen, sëñ bi ku ko ñaan mu may la kay, loolu kay, loolu kay, loolu ah sëñ bi, loolu sëñ bi, ah loolu kay, loolu sëñ bi, loolu moo war a am sax. Waadallah laa yuxlifu llahu waada, waadallah loolu daalub Yàlla la. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum. Ah waaye dem ba Casamance di ñaan lu ji, am na de, dem ba Casamance di ñaan lu ji, loolu da koo jara dugal fii nga julli sa ñaar rakk, maanaam ca sujjóot ba nga ne Yàlla nangam laa soxla. Ah boo ko ñemee doo da nga xam ne fii du ay caaxaan de. Yàlla xam na du caaxaan, Yàlla ku jege ab jaam la. Yow du xool yow sag ñàkk a mat, Iblis ñaan na ko mu may ko, te ba ko Iblis ñaan mu ko may fekk na dàq na ko ba àggal, dane ko fa innaka rajim faxruj minha. Iblis ne ko kon nag rabbi fa anzirni, da koo ñaan foofu de te fekk alag nañ ko boobu ba noppi. Rabbi fa anzirni, lu nga ko wax, fa innaka, may na ko, may na ko. Te Iblis xanaa kuy bon moo la gën a bon, xanaa kuy sànk moo la gën a sànk. Waaye Yàlla bu lay may ci rubu bi Yàlla lay mayee. Mi ngi mel na xar yi nga yeew ci kër gi, lu ñu doy waar di mbëkkanteeg du tee yaa leen di jox lan xontu, yaa leen di jox xontu, boo leen ko jox ñu dee de. Borom bi ci rubu bi Yàlla ni joxe leen koy ñaan. Moo tax yonent bi rub rabbi lañ ko wax, rabbi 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 lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul. Ñoom ñëpp rabbi la ñuy wax, bu ñu ko dee ñaan ci buntu boobu la ñuy jaar. Borom bi nee na ngeen dimbali ko muñ ak julli. Kenn ngi nii ci saxaaba yi ndeysaan, Abdullah ibn Abbas day tukki ba yàgg am ko ko dab ne ko xusam de faatu na, xusam mag rakam la woon. Mu daal di wàcc fas wi daal dem julli, daal ne suñu borom Yàlla lépp wut na ci solution. Musiba mii nga xam ne moo dal ci sama kaw muy sama rakk ji génn àddina, leen dong laa ko mën a faje mooy julli.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.